Leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.
Waay, yàlla naa fi for daal waay.
Mais les gars, c'est comment, c'est comment, oh?
Jiitu leen, jiitu leen.
Da nga bëgg mujjee.
Rom rom rom.
Kon ayca ayca mbër.
Boy, mënoon nga bàyyi ma sax sama dàll rek.
Voilà.
Boy, dana yegg boy.
Dafa metti ah.
Non, lii wóorul de waay.
Yeah. Yeah. Ah, n'est pas doo tàcc.
Mais Pod motul crabe yi de boy. Fooy dox ni, fooy dox ni?
Man bu njëkk ba crabe laa woon.
Ah.
Waaw, moo tax ragaluma crabe yi nii. Ragaluma ko geen.
Ay góor ñu koy jaay. Mën nañ ko utal suñu bopp, ay góor mën nañu ko utal. Ñun ay jigéen ñu mën góor lañu.
Jóg.
Lii mooy muus. Ñun dañ koy utal suñu bopp. Boo ñu fekkee ñu déguisement wu si géej di ko utal suñu bopp. Da nga naan ñii ay góor lañu. Lii tamit ñun ñoo koy utal suñu bopp. Ay jigéen ñu ay nag ay.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.